Livre Cheikh Yérim bi am na solo de.
Waaw, livre Cheikh Yérim bi am na solo, amul solo. Waaw, am na solo. Ci am gi mu am solo mooy lan? Dana tax na Sénégal yi lu bari luñ découvrir doon découvrir nañ ko, parce que am na ay révélation yu mu def ci livre bi. Am na sax ñu ne révélation amul ci livre bi, mais ay révélation am na ci, ndax révélation yi positif na wala dafa négatif, loolu la ñuy wax. Gis naa ne li mu ubbee livre bi dafa ci doon delloo rendre hommage Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak nee na sëriñam Cheikh Ibrahima Niass. Boo xoolee coow li ko ci topp ak difficulté yëpp, man gëm naa ne martaba ñooñu moo ko dal, parce que mënuñoo bind ab livre tuddee ko Yonent bi, Yonent bi jàngal ñi kan muy jullit. Al muslimu man salimul muslimuna min lisaani wa yadi. Yonent bi daf ñu définiral jullit mooy kan. Xam nga ñëpp a ngi wax jullit lañ, mu ne jullit mooy koo xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci sa lori làmmiñ ak sa lori loxo. Waaye yow nga bind livre boo xam ne ay gor nga xas ci biir, jël ay accusation yi garaw teg ko ci ay jullit ñu am njaboot, yor famille, dégg nga, nga ñëw yàq seen der ci livre boobu, nga ne da nga koy dippee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu martaba mën na la cee dal. Cheikh Ibrahim mi mu ko tuddee tim, Cheikh Ibrahima Niass nee na man Yonent bi fu mu teg tànkam foofu laa teg tànkam. Kon Cheikh Ibrahima Niass ti mënoo lënkaloo moom di yàq ay der nit, wala ngay accuser ab jullit, wala ngay teg ci deru nit loo xam ne rafetut, même bu fekkoon dëgg la sax rafetut te waroo ko wax. Bi ci des mooy dafa am révélation bu mu def ci biir boo xam ne ñu bëri bàyyiwuñ ci xel te lu jar a taxaw la. Dama daanaka sax man du lu ma liir, maanaam du écrit, du loo xam ne dama ko liir ci livre bi, mais boo xoolee documentaire bi mu def, xam nga livre bi dafa nag documentaire bi laa seetaan vidéo, moom muy wax, man may déglu. Mu ne président Macky Sall la, xam nga dafa livre bi da ko def pour wane na Macky Sall dafa jàkkaarloog histoire. Ci biir loolu mu ne Macky Sall dafa am ñeent yu mu doon wut yoo xam ne am na ko. Président Macky Sall na dafa am ñeent yu mu doon tànte yoo xam ne moom réussir na ko. Non, ñett yi la réussir, benn bi la réussir wut. Te loolu laa ne Sénégal yi war nañ ci taxaw ñi saytu wax jooju, parce que wax ju doy war la. Def na ñeent yi Macky Sall doon wut mooy fexe ba jaxase opposition bi ak occidentaux yi, maanaam fexe ba jaxase tubaab bi, Amérique ak France ak ñi ci des, jaxase leen ak président Ousmane Sonko ak opposition bi, gëmal leen ne duñ ay homme d'état, gëmal leen ne dañoo bañ tubaab yi, bëgguñ étranger yi, ay nitu fitna lañ, duñ ay responsable, mënuñoo yër réew. Nee na diabolisation boobu mu doon def ci occidentaux yi, boobu jàll na. Cheikh Yérim, ci làmmiñu Cheikh Yérim laa ko dégg. Mu ne beneen bi ci des mooy mbirum troisième mandat bi. Moom am na révélation yu mu def ne def naa at mi ci 2020 yaakaar naa président Macky Sall dem na gise ak waa Conseil constitutionnel, laaj leen ndax sama troisième candidature bi mën na jàll wala déet, ba ñooñu accordé nañ ko, dalal nañ xelam na ko troisième candidature bi mën na jàll. Loolu ba léegi ci làmmiñu Cheikh Yérim, muy lu doy waar loo xam ne Sénégal yi war nañ ci taxaw. Ñetteel bi mu ne troisième candidature bi, gannaaw bu mu gisee Conseil constitutionnel ba pare, dem na ci sëriñ si, suñ sëriñ si, suñ kilifa diine yi, fexe ba gëmal leen ne moom war naa mën a def troisième mandat te moom moo gën ci réew mi, moo fi war a toogaat, ba convaincre na sëriñ si ci loolu. Dégg nga wax ci. Ñeenteel bi mooy fexe ba éliminer potentiel candidature am nga xam ne adversaire am nga xam ne mooy Ousmane Sonko, mu fexe ba éliminer ko fii ak 2024. Ñeent yi moo ma gën a ñor ci livre bi nga xam ne Cheikh Yérim def na ko, te muy ñeenti point yoo xam ne Sénégal yi war nañ ci taxaw saytu bu baax.
Xel bu baax.
Yaa ngi dégg. Bu njëkk bi nag muy wàllu occidentaux yi, boobu moom ci information yi may jot jamono yëpp mel na ni commencé na soppeeku, ndax occidentaux yi version yi ñu leen doon jox ci Ousmane Sonko ak ñi mel ni moom ak opposition bi de manière générale ak diabolisation bi fa doon dem commencé na sensé. Parce que interview bi dox diggante RFI ak Sonko am na lu bëri lu mu renvoyé ci tendance yi. Lu jëm ci wàllu troisième candidature bi mu ne waxtaan na ci Conseil constitutionnel, kooku moom goo ma ne mbetteel bëri na ci. Parce que Conseil constitutionnel, man nga ma gëm ne ña fa ne Macky Sall moo fa ne rek, loolu laa gëm. Parce que man bokkuma ci ñi gëm séparation des pouvoirs, gëwuma ko parce que amul. Te lu ñuy tëvëre la, mais du réalité. Benn pouvoir moo am ci réew, mooy exécutif. Lu ko neex mooy am, lu ko neexul du am. Beneen bi ci des mooy bi mu wax ne dem na waxtaan ak sëriñ si pour convaincre leen pour bu bëggee troisième mandat sëriñ si ànd ceeg moom. Maanaam sëriñ si wan gannaaw peuple bi ànd ak moom. Loolu nag lu doy war la. Loolu daf ñuy dugal ci actualité bi xaw fan yi. May nuyu suñu xalifa Cheikh Mamadou Mahi Cheikh Ibrahima Niass, di ko ndokkeel bu baax, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd wànd ak wér.
Amiin.
Koo xam ne moom daf ne duma xalifa, man xaadimul ummati laa, damay liggéeyal xeet wi. Parce que mission am ak maqaamam ak capacité am ak dayoo bi mu am romb na dayoob ñi ne moo yëlif taaliba bàyyi, waaye àdduna la yëlif. Te lim def Soudan, def ko Mali, def ko feneen ak feneen, firnde la ci loolu. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax.
Di wax na ko Niass Goumba Abdallah, yow kenn warulaa ŋàññi ci réew mi, kenn warulaa doyadal ci réew mi, ndax doyadoo te kenn mënulaa doyadal. Yàlla kum teral kenn mënulaa tëddatil. Sa bàyyi li mu def ci àdduna bi ñëpp xam nañ ko, mooy Alaaji Ibrahima Niass. Bokk na ci kilifa yi nga xam ne tey ba jàng jotee dañoo jàng, kenn weerantu na Cheikh Mamadou Mahi am na xam-xam. Tey mooy kilifa gi nga xam ne ma nga toog ci siège bi baayam daan toog di tafsir alquran, fu mu làkkee arab, arab yi sax dañuy xeeb seen bopp. Kon kooku Sénégal daf ko war a tiitaroo, Sénégal daf ko war a yëkkati, Sénégal daf ko war a sagoo, Sénégal daf ko war a dellu njukkal, waaye kenn warul yëkkati benn kàddu gu ñagas di ko jëmee ci moom. Loolu ñu ngi koy déplorer, di ko ñaawlu, te ji ñuy wax ñi koy def tamit ñi ngi wax ñi bàyyi loolu. Léegi nag yu mel noonu bu amee ak li ko li indi loolu yépp, waxu Cheikh Yérim bi daf ci bokk. Damay art jaaree foofu di artu politiciens yi, muy pouvoir ak opposition, seen politique bi nañ ci génne kilifa diine yi. Kilifa diine yi ñoom ñooy seule institution bu fi des actuellement ci réew mi. Sénégal amatul benn institution bu fi taxaw actuellement. Président de la République waxam kenn déglootu ko, amatul crédibilité bu tax askanam di ko déglu. Divorce dafa am ci diggante ak askan bi. Pouvoir judiciaire bi muy justice bi kenn gëmatu ko, ndax lan? Ku ma am ndey, ku ma amul ndey, ku ànd ak nguur lu la neex def, lu la neex wax, ku ànd la nguur lu la neex wax, ku ànd la nguur même soo niroo ne da ngaa def sax wala nga fakkasalu sax ñu tëj la ci kaso gi. Te démb rek dégg naa ci benn boo xam ne suñ mbokk taal ngol-ngol boobu nekk 2S wax na wax joo xam ne démb ci réew mi bu justice amoon du fanaan këram, kaso lay fanaan yi, parce que lim daf dara gën ko garaw, déclaration yi garaaw la def, ndax lan? Far ci mbiram politique. Yaa ngi dégg, justice boobu kenn gëmatu ko, assemblée nationale bi mënta régler problème yi. Kon benn institution moo fi des, mooy cité religieux yi. Kon nañ leen ormal, nañ leen sacraliser. Bés bu ñu jëlee seen politique yi bëgg a jël suñu politique sëriñ si di leen jéem a manipuler, wala ñu leen dugal ci di leen politique, pouvoir di jël sëriñ si di dóor ci opposition bi, opposition bi di jël sëriñ si di dóor ci pouvoir bi, bés bu ñu demee ba décrédibiliser kilifa diina yooyu, caaf day xam, parce que bés bu xeex amee kenn du at. Kon muy APR muy Pastef, ku ci nekk indil argument ci taabal ci nañ politique teg ko ci argument. Ku ci ne indil sa programme, sénégalais ñooy arbitre. Ku ci amutul argument, amuloo programme, nga dem toog, mais nga bàyyi suñu kilifa diine yi. Bëri na yi nag saaga yooyu ñuy wax itam, léeg-léeg nga dégg ñi ciy jaar di indi ay diabolisation, parce que it man dëgg laay wax, gisuguma kenn ku adhéré ci Pastef koo xam ne Pastef dëggantaan la bokk, jege Ousmane Sonko, yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci kilifa diina, masuma koo dégg. Li ma seetlu, parce que man maa ngi ci réseaux sociaux yi di suivre ay activistes yoo xam ne Europe lañ ne, kenn yilifu leen, ñoom ñoo nekk foofu taal seen téléphone di saaga ku leen neex. Ñoom seen léegi-léegi sax ma dégg ñi saaga Ousmane Sonko, bàyyiwuñ kenn, parce que ñoom bokkuñu ci benn parti, neeñ na ñoom kenn yilifu leen, ñoo yilif seen bopp, leen lu ñu sentir loolu la ñuy wax. Xam nga ñooñu it mënoo jël seeni saaga yooyu di ko jël di ko moomale benn homme politique. Loolu boo ko defee accusation lay doon, tooñ lay doon tamit. Mu ngi mel ni rek ku jël photo Sëñ Touba taf ko, wala jël photo Baye Niass taf ko, wala jël photo El Hadj Malick taf ko di saaga, nga ne Baye Niass ko saagaloo. Xam nga loolu yenul. Man déglu naa Ousmane Sonko def discours Touba màggal ne képp kuy saaga àndul ak man, képp kuy manqué respect suñu kilifa diine yi àndul ak man. Kon kooku mënumaa jël saaga yooyu di ko moomale. Mais ak ñu ko mën a def, nañ xam ne duñ mujj fu baax. Cheikh Mamadou Mahi wëllu Yàlla la. Bàyyi moo ko ñaan Yàlla balaa muy judd. Talabtukum fil ghaybi wa antum awliya lillah. Bàyyi mu ne sama doom yépp man maa sàkku Yàlla def leen ay waliyu. Te Yàlla nee na allah man aada li waliyan faqad azantu bil harb. Sama waliyu yi ku leen déclaré guerre, man Yàlla mën nga déclaré guerre. Kon loolu ñu ngi koy déplorer, ñu ngi koy déplorer.
Daana wax ni
Loolu voilà, loolu yëpp nag li ko indi, damay dellu si ci livre Cheikh Yérim bi.
Moo indi lii lépp.
Moo indi lii, parce que bu mënee wax ne président Macky Sall dem na ci sëriñ si convaincre leen pour li mu bëgg a def mu man di ko def, sëriñ si ànd ceeg moom, mu ngi jéem a jaxase population bi ak sëriñ si.
Ak sëriñ si.
Foofu laa bëggoon indi.
Loolu am na solo.
Beneen bi ci des it, Cheikh Yérim dafa tànnal Sénégal yi président de la République. Maanaam dafa choisiral Sénégal yi meilleur profil bi nga xam ne moom la ñu war a fal 2024.
Mooy kan?
Ah, Ousmane Sonko la choisir.
Ousmane Sonko la tànn.
Tànn na ko kay ci biir wax ci.
Nu mu ko tànnee?
Bu fekkee dégg nga wax.
Ousmane Sonko koy tànn ko. Li mu wax.
Nee na Ousmane Sonko, président Macky Sall dem na diaboliser ko ak occidentaux yi, na leen kii bu faloo du seen intérêt, parce que contrat yi bëri dana ko renégocier waat. Kon intérêt arrange wu leen, ñun kooku la ñuy wër di. Seetlu nga wax ji. Koo xam ne suñ ko faloo, suñ ko falee, génn ci buumu njaamel, intérêt réew mi desaat ci réew mi, occidentaux yi daan ñëw di tibb alal ji yóbbu, mu nekk gagnant gagnant. Mais loolu la Cheikh Yérim wax, kon kooku mooy meilleur profil.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñun loolu la ñuy war, parce que bépp candidat bu arrange wul occidentaux yi, candidat boobu mooy bu baax bi.
Waaw, loolu dëgg la.
Mooy bu baax bi, mooy bi Sénégal yi di wër. Donc loolu kon foofu it Sénégal, wax ji li ma ci déggee mooy moom tànnal nañu meilleur profil bi nga xam ne moom la Sénégalais yi war a tànn. Bi ci des mooy nee na président ñeenteelu objectif mooy jéem a éliminer Sonko fii ak 2024. Nee na nag xamul ndax boobu dana yegg wala du yegg. Lii daal point la yoo xam ne xëy na temps bi mayuñu ci xam ñi développé ci noonu. Waaye Sénégalais yi war nañ ko jàngatal
bu baax. Li nga si décortiquer am na solo trop, macha Allah. Xam naa ni Sénégalais yi ñu ngi bég si ñoom.